Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Maa di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñu dugalee yeneen vidéo yi nga mën di ko jot. Nag ñëwati leen seen naafile du jour. Tey nekk 10e nuit bi, nekk ñeenti rakk, rakk bu nekk jàng ci Fatiha benn yoon, Ayatul Kursi yu benn yoon, 10 ina anzalnaahu ak ñaar. Naafila 10e nuit bi mi ngi nekk ñeenti rakk la, rakk bu nekk ñu jàng ci Fatiha benn yoon, Ayatul Kursi yu benn yoon, ina anzalnaahu 12 fois. Di wax yàlla na Yàlla nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla lépp, nangu bi jaagi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV, te bës cloche de notification yi, ndax bu dugalee yeneen vidéo yi nga mën ko jot.